Beneen bi muy ci wàllu municipalité bi, ndax municipalité ndax ñooñu ñoo représenté population bi. Beneen bi muy wàllu assainissement. Boo déggee wàllu assainissement, maanaam wàllu bi nga xamante ni tey jii, par exemple, bu tawee, ndox mi fan lay jaar ba mën a population mën a génn. Boo xoolee dans les pays développés, ñoom amuñu problème boobu. Donc les pays sous-développés, ñun par exemple lu ci mel ni Afrique, bañ na ko ba ci banlieue bi ñu ñoo gën a am problème. Te Pikine Est bii ñuy waxtaanee tey, ci banlieue bi la nekk. Donc am nañ problème ak assainissement. Man mii fa laa dëkk, ndox mi la ñuy yeewoo chaque jour, donc métti na trop. Ñi ko war a régler nag muy état. Espace public nag, soo ko déggee espace public, maanaam espace bi nga xamante ni, maanaam jaww ji nga xamante ni mun nañ fa toogee wala ñu waxtaan. Ndax boo xoolee fii ci Pikine Est, dañoo am problème mu, boo xoolee fii ci Pikine Est, dañoo am problème espace. Ndax fi nga xamante ni jeunes yi moom lañ amoon di fa foowee, di fa waxtaan, di fa fubalee, di fa maanaam di fekk seen i kii daal, seen activité yu mu mënti nekk, amatul fii ci Pikine Est. Fi ñu gënoon am muy jumaa ji, tey jii état dina ko tabax ko benn jumaa muy fii nii, amatuñu ko. Donc loolu mu nekk loo xamante ni donc benn problème la. Encombrement gis ngeen ko, loolu nag problème daanaka Sénégal yëpp la ak problème Dakar. Boo xoolee ministre de l'hygiène publique et de l'aménagement du territoire jëloon nañ ci ay matuwaay ci mois yi passé. Jug nañ ñoom ba ak population bi. La affaire yi dafa toll foo xamante ni du nekkatul rek lu waay neex def ak lu waay neex sàmm. Dafa toll foo xamante ni que ni autorité yi ñoo jël seen part, que nit ki fu mu war a teg muy ci marché ba na fa teg. Beneen bi, problème reboisement dafa nekk problème boo xamante ni je pense que amoon nañu soxla, ndax tey jii bu ñu waree wax ci cadre de vie, je pense que reboisement, oxygène bi ñuy soxla ci reboisement lañ ko war a te nit dafa soxla oxygène. Donc loolu noonu mun na mu.